Wax yonte bi dawul gudd, ay nen du ci nekk, du gàtt, waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu jublu wax. Wax ju gàtt ju dugg ju wéy ci xol yi la daan wax, wax ko waxin wu leer. Misaal ci misaal ci waxin yonte bi sallallahu wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yi mi ngi takku ci yéene, nit ku ne lam yéene rek lay am. Wax na feneen ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam. Wax na foofu, wax na beneen wax bu gàtt lamb ni ad diin nasiha, diine mooy laabiire. Wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu, ki amut kóllëre amut ngëm. Wax na ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm. Wax na ne idaa lam tastahi fasna ma shi'ta, lu boo ragalut loolu neex defal. Wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njariñ. Da maa yaribuka ilaa maa la yaribuka. Wax na ni lépp looy nattable ba ko dem ca la nga dul nattable. Fa inna al xayra tumaninatun wa inna charra ribatun. Daal ni lu baax xel mu dal la, lu baaxut nag sikki sàkk lay doon cim xel. Daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suu zanni wa suul xuluq. Ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab julit, muy nay ak ñaaw jikko. Daana wax ne ittaqillaha xaysuma kunta, del ragal Yàlla foo mën a nekk, wa atbi sayyi'atal xasanata tamhuha. Tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ca lu rafet mu far ko. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, te nit ñi nga ànd ak ñoom jikkoy rafet. Daana wax ne ayatul munafiqi salaasatun salaasun, jikkoy naafiq ñett la: iza xaddasa kasaba, wa iza waada axlafa, wa iza tumina xaana. Ñett mooy jikkoy naafiq: bu waxtaanee fen, bu joxee rendez-vous faussé ko, buñ ko wóoloo mu war. Daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima. Daana wax ne yal na Yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yiw mbaa mu noppi mucc. Daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula, muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee, waaye nit du jàmbat ba mu ñaax ko mu ne kon naa muñ lay. Daana wax ne alxinaa xina nafsi, am koom mooy koomum bakkan, doylu bakkan. Daana wax ne sul wajhayni laa yakunu inda Allahi wajihan, borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa Yàlla. Yuldagul muminu min juhrin wahidin marratain, ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon. Xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca. Daana wax ne asaidu man wa'ida bi xayrihi, ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom, mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba lifin ni këpp ci kaw mu du la waaru. Daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, ku gëm Yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu, ku gëm Yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu, ku gëm Yàlla ak bis penc nay teral ganam. Daana wax ne al birru xusnul xuluqi, njekk mooy jikko ju rafet. Wal ismu ma xaaka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas, lu baaxut nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko. Daana wax ne man raa minkum munkaran falyuxayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom, bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam, bu ko mënut na ko bañ ci xolam. Loolu nag mooy li gën a tuuti, mooy li gën a doye di ci ngëm. Nit ki bu soppiwul ci loxoom, waxut ci aw làmmiñam, bañut ci ab xolam, dara ci ngëm desul foofu. Daana wax ne ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc. Ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafiq ngi ci yow booba muy dañ. Muy boo waxtaanee fen, boo joxee rendez-vous faussé ko, boo xuloo def ci ak caay-caay, boo digee it wor. Lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, mu bokk ci li ñuy tuddee